Acca, jërë ngeen jëf yéen ñuy topp ci Univers Info mais également Dakar Midi, comme ni ñu leen koy defalee ci actualité bu nekk, rawatina li nga xamante ni moom mooy information. Tey nag dañoo ñëw ci beneen concept, mu nekk génnee li nga xamante ni moom mooy sa nakar. Tey ñu am fi benn waay boo xamante ni dina ñëw ci lépp li nga xamante ni metti na ko, mu dugg ak moom ci waxtaan bi. Balaa loolu lépp dañu koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Kilifa gi, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la. Waaw, man la Cheikhouna Diouf Fissel, nekk benn ndaw boo xamante ne Fissel fi ma dëkk dama faa son trop, dama faa son trop trop trop.
Yaa ngi ci jàmm?
Léegi nag ñu may accusé yoo xamante ne mënumaa comprendre. Mbalaa dara di xew nag, waa Sénégal yëpp xam ne man li may daj Fissel, li may daj Fissel, Sénégal yëpp nañ ko xam. Waaw, bëgg naa ci ay conseils yu baax nag. C'est que man instant nii moom bu ma la waxee rek to Yàlla tax son naa trop. C'est que li ñu may accusé nii ci loo xamante ne yëguma ko xam ma ko dafa bari, dafa bari trop. Waaw, benn au jour man toog naa, sama benn jërbaat Ablaye, maa ngi koy nuru au passage, woo ma ñu tase géej. Mu ne ma: "Cheikh, kaay, dama laa soxla." Ñu tase géej. Mu ne ma: "Yow damaa dégg ne yow jabaru diw da ngay ànd ak moom." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Waaw, man fi ma nekk dama palankew gars yi di ko waxtaane." Xoolal ma li ñaaw loolu, li salte yooyu ñu koy teg sama der. Yaa may dégg? Ba pare même Korité bi passé am benn lam bu am foofu. Man bi ma demee ci lam bi ba léegi damay defar. Barki Seydina Muhammad, bi ma demee bi ñi am lam bi xam nañ ne damaa doon defar. Ñu xam nga lan lañ ma waxal? Dañoo ñëw ñu ne Seex moo toj lam ji, te man damaa doon defar. Léegi nag leen moo tax maanaam ma jël décision pour Sénégal yëpp xam li may daj Fissel. Xam naa fu ñuy jëm ak man. Dara day am ñu rey fa nit, problème am, nit dee fa, ñu ne man maa ko rey. Te mënumaa mucc. C'est que lu ñu may wax lu loo xamante ne tey du ma toog télé di ko wax. Loo xamante ne dama koy jàngantel. Te loolu dafa métti. Yaa may dégg? Man ku ma xam ci liggéey nga ma xamee. Yaa may dégg? Fii lañ ma ne Seex dafa am copain boo xamante ne bandi la nii ak naa. Yaa may dégg? Seex de bu guddee day ànd ak copain boobu ñuy kef téléphone jaamur yi di ki di agresseur. Xoolal ma salte yooyu. Zéro heure mosuma fekk ci mbedd may doxantu. Walla asim, xoolal ma yooyu.
Mais tamit jëf yooyu nga xamante ni ñoom ñu ngi la koy accuser, daf ci am leen loo xamante ni yow mës nga si laale comme jabaru koo xamante ni jabaru jàmbur la, wala boog comme sa xarit boobu nga xamante ni moom nga wax ni moom ngay àndal des fois guddi yi ngeen di def yoon naka su dul noonu yoo xamante ni dañu cee mës a gis wala nu mu demee noonu ba ñu tax ñu lay wax yooyu.
Bari. Mosul gi mosul am. Gis nga kooku noonu, gis nga bu mu ko déggee xale bu jigéen bi laa la ko de dégg na ko de, c'est que wax moom wax nañ ko. Xam nga kan la woo? Sama mag ki ma bokkal ndey ak baay la woo téléphone. Yaa may dégg? Laaj ko sama ni waxtaan ak moom, laaj ko sama numéro, mu jox ko sama numéro. Gis nga bi ma woowee nuyu na ma, ma ne ko géej naa lay gis naka la mu ana sa jëkkër bi ñu waxtaan ba coupé na, mais ñemu maa wax affaire bi. Barki Seydina Muhammad, ñemu ma wax affaire bi. Li moo tax Ablaye sama jërbaat bi ma woowee wax ma ko, man nee naa ko demu moom woo na ma, xam naa gun loolu la. Man fi ma nekk damay jooy. Looloo tax xam naa dafa ma woo bugg ma ko laaj, xamul nan la ma koy laaje. Après ci laa ko woowaat mu expliqué ma ko, ma ne ko, mu ne ma nit moo ma woo wax ma ko. Instant ni affaire yi gaa yaa ngi koy wax fu nekk, waxtaane fu nekk. Xoolal muy ñaaw loolu. Te barki Seydina Muhammad musuma seet si, musul xam fi ma dëkk, musuma yor numéro am. Billaahi walaahi taalaahi.
Ñoom biñ la dalee
Problème bi tamit maanaam pour moto yi, ah billaahi walaahi taalaahi, kooku musuma ànd ak moom ci loo xamante ne négatif la. Barki Alxuraanu Karim.
Mais ñoom biñ la dalee accuser lii nga xamante ni ay wax ay jëf la yoo xamante ni yu ñaaw, yàgg na wala yàggul?
Yàgg na. Bi ma nekkee xale ba léegi sama aduna dafa métti, dafa métti. Wallaahi asim te ba pare noonu lañ may doon lu ñuy wax noonu, lu ñuy def noonu, noonu la ñuy jëfe ci suuf.
Taxul tamit boobu ba tey amuñu benn preuve boo xam mës na ci jàpp wala boog leen loo xamante ne mun nañu ko wax comme teg la benn baaraam tuuma.
Amuñu benn prof. Gis nga affaire jigéen bi, sama benn copain boo xam ne daanaka moom ma yar jabel, maa ngi ko nuyu au passage, barki Alxuraanu Karim, bu mu amee dafa waat ci suñu borom ne loolu Seex du nuwu ko. Tey am na ñoo xamante ne tey ah góor Yàlla yoo xamante ne tey lu bari dañ koy dégg, mais dañuy waat ci suñu borom ne loolu amut. C'est que nit ki boo ferekantuwul ak moom doo ko xam. Barki Alxuraanu Karim.
Mais ak lii nga xamante ni problème la te du bu ndaw sax, bu mag la.
Waaw.
Yow say famille nan la ñu dëkkeek yow? Ñi nga xamante ni say jegeñaale nan la ñu dëkkeek yow ak wax yi nga xamante ni mu ngi jàll sa baat?
Sama famille am na sama mag bi, gis nga fan yële passé damaa dëkkoon ak booy boo xamante ne xoolal man maa ko yar, bëggal ko sama bopp. Billaahi walaay taalaay. Moom mu bëgg jabar wax ma ko, ma ne ko amul problème, ñuy dem ma woo ko. Bu ma ko woowee ma taseeg moom ak sama benn boy Seexuna ak Sa Thiès. Léegi ñu dem fa.
Bu ñu demee toog ak yaay bi, waxtaan ak moom. Bu ma waxtaanee ak yaay bi, yaay bi dafa wàcc. Yaa ma dégg? Ñu maye ko ko. Bi ñu ko mayee au moins lañ dawal 2 mois. Xoolal booy bi, ma rek moom ñoo dekk. Booy bi jékki-jékki tuddatuma, waxatul ci man dara. Jékki-jékki wut nekk toxu. Waxuma dara, expliqué ma dara, xamuma dara, xamuma nu mu demee. Ma toog ne amul problème. Comme sama magam laa, waxuma dara. Génn néeg bi, waxuma dara, xaaral ma jàpp sama njaambur. Léegi dañoo toog bu ñu dawat 3 mois, léegi mu may woo di waxtaan ak man nii bu benn jour muy wàcc jaar kër ga, ñu toog di waxtaan. Xam nga lan la ma wax? Mu ne boo gisoon ma gën kër gi, xam naa ne yaa ma yar, sama nit nga di wax, ma koy reetaan. Yaa ma dégg? Mu ne ma boo gisee ma gën kër gi, sama jabar yaayam def maa woo, woo jabaram bi, woo sama yaay, ñu toog ci saal bi nii. Mu ne ma Seex def maa woo ne ma kooku nga may sa jabar, nga xam ne yoru mënul yor jabar, nga may ko sa jabar, nga may ko sa doom, te kooku mënul yor jabar. Benn waaye moo ko woo téléphone wax ko loolu pour maanaam yàq suñu diggante maag kii nii, sama rak boobu. Maanaam loolu la ci jublu woon. Ma ne koy fi ma nekk damaa palanke wu, barki Alxuraanu Karim, damaa jooy, woo sama copain Jibi ak Ousmane, ñu yëg ci moto bi dem ci baayam bu ndaw. Ma expliqué ko affaire bi, fi ma koy expliqué affaire bi damay jooy. Billaay walaay taalaay, mu ne ma pourtant wax na ko de, xool muy ñaaw loolu. Te man maa ko ñaani bu ñu may ko ko ba pare, ñu war batiku woo ko téléphone di yàq sama der foofu. Xool may ñaaw loolu. Xam nga lañ jublu ci loolu, maanaam pour yàq diggante ma ak kii nii. Waaw. Wala asim.
Mais après yàq sa rakk fu ngeen mujjee?
Sarak bi saa nii loolu da koo jëf kii ba kaka ba léegi. Man affaire bi dama koo muñ, muñ a muñ ba son. Ci laa dem woo, ci laa ko woo, dem këram, woo yaayam. Yaa ma dégg? Woo ko, woo jabaram bi, expliqué leen affaire bi. Sama mag woote fa ne yow da ngay sant Yàlla, bu ma sañoon lu ñuy wax sa der to amut. Ah, bu ma sañoon loolu ñu koy wax sama der to amut. Sama mag bu góor moom wax loolu, ne ma santel Yàlla bu baax.
Mais yow ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay accuser accusation yu rëy yi, ba tey yaa ngi leen di gis wala boog da ngaa séparé ak ñoom wala?
Ba tey maa ngi leen di gis.
Ba boo leen gisee it noonu lay demee toujours?
Waaw, toujours noonu la ñuy demee.
Waxal ci micro bi.
Toujours bu ñu ma gisee sax dañu yaakaar ne man lañ gën a bokk laa wax nii. Wala ajib.
Léegi yow tey lan nga bëggoon loo xamante ni di nga ko leeral Sénégalais ak ñi nga xamante ne xam nañu la à travers coow li nga xamante ne moom moo am lii? Parce que tamit lii nekkul lu ndaw. Nit nee nañu buñ la waxalee leen loo xamante ni nekkul ci yow, même bu dee du dëgg sax dina metti. Tey bu fekkoon am nga benn kàddu boo xam da nga koy wax ñi nga xamante ne xam nañu la, ah, surtout ñi nga xamante ni ñoom nga sekk ak wax ji, pour ñu bàyyi xel que ni yow ñoom liñ la foog ak liñ la yaakaaree demeewul noonu, lan nga leen di wax?
Non, man kay li ma mën a wax mooy maanaam ñi ma xam, xam nañ ma, xam nañ ma ba pare. C'est que am na doomu aadama yoo xamante ne tey maanaam tey bu may wax ak bu ma waxee ak ñoom ba pare, ñoom bu ñu xamee man jaar naa foofu, dañuy ñëw yàq. Te xam nga maanaam Sénégal moo tul foo xamante ne gis nga man barki Seydina Mohamed ànd na ak nit, yaa may dégg, comme yéen ñaar nii ñuy ànd ñun ñett. Léegi yow yéen ñaar ngeen xuloo jote dara, yow nga ñëw ci man ne ma kii dama koy liggéey tey du fanaan, at bi du fa fanaan, dama koy suul. Ma ne ko bul def loolu. Moo waxtaan ak moom, mu ne ma dama koy def par force. Moo wax a wax ba sonn. Xam nga lan laa def? Damaa ñëw bu ci moom ne ko saawaay nee na da lay liggéey, jogal ci sa bopp. Man loolu laa gëm. Man damaa dégg loolu moo tax mënuñoo ànd ak man. Te lu ne lu ne lu ne am na sama benn copain boo xamante ne ferraille ñu bujjee bagage yi 1 million 600 mooy lakk Petersen bi. Xam nga booy lu ñuy def, maanaam dañuy ñëw cof bagage yi di dem. Léegi ki ma bokkal bagage yi saa yu tasee ak ñoom dañu naan Seex moo ma yónni, te Seex xamul sax nu mu demee. Léegi waa jooju nag jàpp ne man maay jël bagage yi di ko jox booy ñu koy rawale. Tumaak moom ñu bokk bagage yi.
Mais tamit Cheikh yow.
Xoolal ma lu ñaaw
yow waaw, mais attends tamit, parce que loo boo xoolee muy dëkk ba fii nga xamante ne moom mooy ci Ndakaaru, lu am rek dinañ na Cheikh. Lu am rek dinañ na Cheikh, mais tamit Cheikh tamit, c'est quoi le problème réellement?
Man loolu ma jaaxal. Man kay loolu ma jaaxal. C'est que dëkk ba laa la wax de, dëkk ba fi bu ma nekkee xale ba léegi laa la wax. Moo tax ma ne la sama ndaw amul dara lu ci yomb, yépp a métti. Dëkk ba laa la wax, toog naa nii ci xale yi ak samay moroom, am benn xale bu jooy, benn mag moo nekk fale saaga saaga yi métti, saaga ma ne ma xam naa Seex la. Man damaa jooy bu mu ñëw, ma ne ko gon dangaa jàpp ne man maay dof fii.
Man maay toroxal xale yi. Man kese nekkuma fi. Paa boobu foofu la jaar jàpp ma ba léegi.
Mais yow lan nga jàpp ni lii moo tax ba tey accusation bu jóg ñu tegal la ko, wala boog lu xew rek ñu ne Cheikh la? Yow lan nga jàpp ni lan moo nekk ci yow ba lu am rek dinañ ne Cheikh la?
Non, liggéey bokk na ci. Liggéey bokk na ci. C'est que bàyyi ñu ma ba léegi. Sama mbokk yi ñoo ma gën a sonal nag. Sama mbokk yi ñoo ma gën a sonal. Fi may liggéey fii Dakar nag, gars yi sonal lañ ma bu baax. Ba fi may wax ak yow nii, gis nga damaa doon toog Kerga village Fissel. Moo tax Fissel dëkk bu garaaw ngi noonu, barki Alxuraan. Toog nii ci dëkk bi rek, benn maire di ma joxoñ béjjën nii, béjjën. Dama gestu rek, sama yaram di daw. Ma gestu fekk mu ngi joxoon béjjën nii lay def béjjën bi. Ma gestu mu def ne ko nii. Léegi nag bi ma gestoo gestuwaat fekk mu koy génnewaat di ko def nii. Léegi ma ne sama yaay ma woo sama yaay mu ñëw. Ma ne ko xoolal kii di ma joxoñ béjjën. Mu ne ma bàyyil bu wax sa yaay bu sa baay bu ko yëg de. Sama baay bu ko yëgee, xam nga lan la ma wax? Nee na yow ñii fi ma jaar ak ñoom du mënuñu la dara, ñoo bokk ndey ak baay. Fi ma jaar ak ñoom mënuñu la dara. Sama baay loolu la wax, loolu la ma wax. Sama baay ci sëriñ Assane Fall la jéblu. Sëriñ Assane Fall, sëriñ Assane Fall doomam Sëriñ Seexuna Fall moom lañ ma tuddee. Man daa am fu baax fi ma bokk, moo tax mënuñu ma dara. Mais tey am na jamaar yoo xamante ne yi toll ñu man wala si amuñu sax 10 ans ñu faagaaga leen. Dama dëkk dëkk bu yéeme.
Fi problème bi yegg nii, am na ñenn ñoo xamante ne wala boog ay kilifa yoo xamante ni yow dem nga waxtaan ak ñoom pour ñu jéem ci dox tànk jàmm koo xamante ni lépp dina ñëwaat ci ni mu gënee? Parce que it lii doy na waar te ëpp na tool ci ñoo xamante ni ñoom ñoo xamante, ci ñoo xamante ni ñoom ñoo nekkandoo, tey ñu dem bay dund genre problème yu rëy yu demee nii. Am nga ci ñenn ñoo xamante ni mës nga waxtaan ak ñoom wala boog bëgg nga waxtaan ak ñoom pour lii ñu jéem ci jox tànk jàmm?
Bari na.
Fu mu mujj?
Fu ma ñu ma ku ma waxtaan, xam nga lan la may wax? Muñal. Léegi muñal, muñal ba kañ? Te yow mënoo ñu lay waxal lu ñaaw, di la def lu ñaaw ba pare toujours nga bugg a taxaw dinaan man nii laa mel, nii laa mel. Loolu xam nga mënul nekk. Koo tasal ci mbedd bi nga ne ko nii laa mel, melu ma noonu, nii laa mel. Tey damay dox ci tal ci mbedd bi sax ñu may xoole bot boo xamante ne naka sudul noonu. Fekk ndeysaan xam naa lépp, damay ree. Mu leer na ma ne kii am na bot bu may xoole walla asim.
Kon
Mais tey xam nga bu ma maanaam li ma la mën a dégg balaa la wax de, amul benn mag bu may composé nii di waxtaan ak moom ku dul sama baay. C'est que ñoom buñ sañoon tey duñ ma gis, duñ ma gisati. Barki Alxuraan Karim. Moo tax bugg naa jàppale bu baax weeru fu dëgër. C'est que damaa son bu fi ma nekk nii défoncé fi may liggéey feeraay. Wala asim am na ñaar, am na ñoo xamante ne foofu billaay walaay taalaay ba ni may wax ak yow ñu ngi ci man ci gauche du droite te jotuma ak ñoom dara. Te man lu gën a gaar, lu mu gën a garaaw, maanaam ñi may jàppale, ñi jaar sama loxo nekk dara, ñi ma jàppale rek ñoo may xeex, looloo gën a garaaw. Ñi may jàppale dimbale leen bu ñu xam leen, ñoo ñooñu rek ñoo may xeex. Lu ne lañ may def di foncé, lu ne lu ne lu ne lañ may def di foncé, diñ ma suulal, diñ ma wool ci sëriñ, diñ ma di ñu wax lu ne. Te billaahi walaahi taala, ah bu ma nomee man wala dem ci sëriñ ne ko liggéeyal ma diw, Yàlla na ma suñu borom jël suur booba. Te gis nga doom bi ma tuddee Seex Seydi Seex, doom bi ma tudde Sëñ Tuubaa laa la wax de, bu ma demee ci sëriñ toog fa ne ko liggéeyal ma diw, yàqal ma ko, defal ma ko lii, Yàlla na suñu borom na jël doom boobu. Dara dara gisuma dara lu ma jaral may dem ci sëriñ di liggéey nit. Barki Alxuraanu Karim. Feebar naa benn au jour, sama yaay dafa ñëw dama: "Cheikh, mbaa du dangaa tooñ nit?" Ma ne ko: "Yaay, luy loolu?" Ma ne ko, mu ne: "Ah, man de damaa jaaxal, mbaa du dangaa tooñ ñun dañoo nekk famille boo xamante ne sama baay def ma waxoon bu liggéey kenn, bul yéene kenn lu bon, mais ku la liggéey du am ndam. Mbaa du dangaa tooñ nit?" Ma toog, sama xol jeex. Xam nga la laa def? Sama téléphone laa jël, ñi may ñaanal yépp, ku nekk ma woo ko téléphone, jox ko ne ko: "Sama yaay de nee na man sama feebar bi damaa tooñ nit quoi, damaa ndax damaa liggéey nit." Kooku ne ma: "Jox ma sa yaay." Wax ko Seex melul noonu, wax ak moom. Keneen ki ma waat ko, billaay walaay taalaay. Xam nga gon sama yaay nekkul nit koo xamante ne maanaam day gis doomu jàmbur di ko yoone yéene lu bon. Sama baay noonu. Moo tax bëgg bi ma suñu borom bëgg ak waajur yu baax yi may booleel moo tax may wax ak yow yéen nii.
Doy na waar te concept bi du woon lenn lu dul Wax li nga xamante ni moom moo la metti. Waaw, yamul ci moom te it tàmbalewul ci moom. Concept bu bees la boo xamante ni képp koo xamante ni am na lu ko metti rek ba mu jël décision am ñëw taxaw faire face ak li nga xamante ni moom mooy caméra bi, bu ko neexee bu ñu contacter rek, incha Allah dinañu mën a jëflante ak moom, waxtaan ak moom. Mais bugguñu ci lenn lu dul lan solution. Solution bi nag du lenn ñu dul ñi nga xamante ñoom ñoo koy seetaan. Am na ci ñenn ñoo xamante ni mun nañu ko jàppale, am na ci ñenn ñoo xamante ni mun nañ ko saafara ak lu mu ci mënti doon rek. Incha Allah bu ngeen ko seetaanee, bu ngeen ko contacter, incha Allah di ngeen mën a waxtaan ak moom, di ngeen ko mën a jàppale ba lépp loo xamante ni jàmm la ak lu rafet rek, incha Allah ngeen doxalee ci moom. Cheikh, bu fekkee amaatoo leneen loo xamante ni mën nga ko ci dolli, ñu tëj rek ba beneen yoon, incha Allah.
Gis nga, man xam naa sama bopp de. Man roi des arènes la. Man roi des arènes la.
Da nga doon bëre, da nga doon bëre.
Loolu la ma suñu borom bin def ma ko, ma xam ko. Man sama dara waru woon a jafe.
Ndeysaan,
Mais liggéey ak pax-pax, yaa may dégg, ñoo ma tey ba fi may wax ak yow nii. Man damaa mënoon bëre, am fit, mun am doole, ñeme entraînement.
ndeysaan,
Suñu borom xam naa suñu borom lu ma teg walla si.
ndeysaan,
Mais bi ma première mbapat bi ma takkee ngem, dama finalu laa daanu.
ndeysaan.
Walla si final laa daanu di bëri doy waar. Ñoom ñu gis loolu. Xam nga ndoof bu nekkoon écurie Ndakaaru ci Yaxya Joob, kooku mooy sama doom baay la.
Waaw,
Moom laa doon teel ci Malick Niang, sama copain la.
ndeysaan.
Malick Niang sama doomu ndey la woon, barki Alxuraanu Karim.
Yoff bu Yoff. Ndeysaan,
Foofu laa nekkoon. Yaa may dégg, nekk nit booy boo xamante ne booy bu es ku gëm boppam. Mais loolu yëpp ñoom la ñu may liggéey, mënumaa def dara, mënumaa def dara bu sama lam fuute noonu.
ndeysaan,
Léegi nii ñu commencé waat ne damay man am na ay natu yoo xamante ne ma jaar mënuma koo expliquer doomu aadama, barki Alxuraanu Karim.
ndeysaan,
Te mu nekk loo xamante ne man lu doy waar, te mënumaa xam ba léegi nu mu demee noonu. Te yéene ma kenn lu bon, yéene ma kenn lu bon, barki Alxuraanu Karim.
ndeysaan,
Bëre naa ba bay bëre, mosuma yóbbu nit ci sëriñ ne ko bul ma bu kii bu ma daanati, billaahi walaahi taala.
ndeysaan, ndeysaan. Ah, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni triste na, mu nekk ay kàddu yu daw yaram yoo xamante ni rotal na ko. Waaye comme li ñu waxoon léegi suñu njëlbeenu kàddu rek, képp koo xamante ni mun na ko dimbali, képp koo xamante ni mun na ci dox tànku jàmm, waaw, ndax jàmm gën lépp, lu dul jàmm jàmm ko gën. Surtout que ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk problème bi, ñoom ñoo sekk problème bi, ñenn ci ñu ko jege la, ñenn ñi jege wuñu ko. Waaye ak lu ci mënti am rek, comme ni mu ko waxee, depuis bi muy gone ba tey nii mu toll, yii jugul ci moom. Bu fekkee am na ci ñenn ñoo xamante ni mun nañu ko dimbali, incha Allah buñ ko contacter, ñaanal ko wala boog defal ko lenn loo xamante ni lii dina ci jóge, incha Allah dina ko gënal. Ndax képp koo xamante ni ñëw na fii pour wax problème am rek, c'est parce que am na loo xamante ni bëgg na mu dañ ci moom. Comme ni ñu ko waxee woon léegi, concept bi bu bees la. Képp koo xamante ni am na lu ko metti mbaa lu ko nakari ba mu jël ay responsabilités am ñëw faire face ak caméra bi, incha Allah dinañ la dékk suñu micro nga wax ñu ko. Ñun nit anam boo xamante ni war nañu ko mën a doxee ak yow rek pour nga am solution, incha Allah duñu ko dute. Kon dañ koy jaajëfal encore une fois ci li nga xamante ni def na ko, ndax c'est pas évident, mooy nit ki am loo xamante ni metti na ko, waaw, te ku ko xool nii nga xamante noonu lay waxee, nga xam ni xol lay waxee, waaw, dara sababu ko nag lu dul mettit la ak douleur boo xamante ne moom mi ngi koy ressentir. Donc dañ koy ñaanal li nga xamante ni Yàlla teg na ko, Yàlla na ko Yàlla.
Bëgg naa kii mara bi, bëgg naa mu jàppale ma trop.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg naa mu jàppale ma trop.
Ok. Waaw, parce que nu mu tudd El Hadji Mansour Mbaye, ah, El Hadji Mansour Mbaye mi ngi waxee ci benn site bu tudd Flash Actu Sénégal. Foofu la waxee. Bu fekkee ñoom it ñu ngi koy dégg, incha Allah, waaw, ñu jàppale ko bu baax, ndax comme moom moo dem ba cité ni kii bëgg naa mu jàppale ma. Ma waxaat tur bi encore une fois, El Hadji Mansour Mbaye la tudd, moom sëriñ bi. Mi ngi waxee ci benn site bu tudd Flash Actu Sénégal. Bi mu waxee ak léegi am na 3 jours. Kon bu fekkee dégg ngeen annonce bi rek, incha Allah dina ko gën a, ndax comme wax na loolu ak keneen ak keneen koo xamante ni Yàlla may na ko rek, bu ko contacter, incha Allah dina ko ngeen jàppale ko. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, bu fekkee amaatoo leneen loo xamante ni da nga ko ciy dolli, ñu tëj ba beneen yoon.
Waaw, maa ngi tàggatoo, maa ngi sant Serigne Touba bu baax, di sant Mame Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Ñu xam ne dëkk bi moom dëkku ay kilifa diine la. Waaw, am na loo xamante ne dafay salte trop trop sax. Waaw, dëkk boo xamante ne Serigne Touba saa waay fu mu jaar rek ak fu mu dugg ak kilifa diine yi nga xamante ne mooy ñi, yaa may dégg. Kon am na loo xamante ne warul suñu dëkk.
Wallaay.
Waaw, ndaw bu nekkee ci yoon bugg a dimbali ay waajuram, danga koy bay, yaa may dégg, mais nga koy gasal di ko fexel, loolu dafa nekk Benn boo xamante ne dafa ñaaw te ku nekk sa bàmmeel. Loolu ñu gars yi war nañ fàttaliku loolu bu baax, xam ne Sëñ Tuubaa moom moom dëkk bi. Yaa may dégg, lu mu fi liggéey yépp tey di ngay gis kuy baneexu nii, barki Alxuraan Karim, Sëñ Tuubaa la. Gis nga Sénégalais yi dëgër nañ fit, dëgër boo xamante ne bu nekkuloon Sëriñ Tuubaa, billaahi wallaahi taala, Sénégal yëpp safara lañu jëm. Wallaahi asim, c'est que dañoo ñeme nit, nit ki xamoo lu ñu ko bootee, xamaloo ko dara, di ngay topp di yàq deram, di ko liggéey. Donc ngeen tase fii rek xamante barke demu nga koy def lu nekk, loolu dafa ñaaw. Wallaahi asim. Waaw. Di sant ñëpp nag, di sant Sénégal yi, xam ne wax dëgg am naa lu ma métti trop, te xam naa fu ñuy jëm ak man. Waaw, fu ñuy jëm ak man mooy li ma la expliqué rek. Dara xew dëkk ba nit gaañ fa, ñu ne man sax moo ko rey. Waaw, man loolu lay bañ.
Mais it benn conseil boo xamante ne mun nañ la ko jox, genre yu demee nii dafa doy waar. Bu fekkee am nga ñenn ñoo xamante ne mën nga ànd ak ñoom dem foofu nga xamante ne foofu la coow li amee, nga dem seen police bi nekk foofu mbaa seen gendarmerie bu dem foofu. Bien avant lii wala boog bien avant loo xam ne dafa war a am, ndax xamuñu luy am.
Voilà.
Nga aviser leen ne leen kat man lii ak lii ak lii, comme ni nga ko defee tey ci écran bi. Loolu dina baax pour bu subaa leneen loo xamante ni ñëw na rek dina am loo xamante ni dina la ko dimbalee daal. Loolu benn conseil la boo xam dañ la koy jox. Ñun nit ñu ngi lay jaajëfal ci li nga xamante ni defal nga ñu ko, ndax yombul comme ni ñu ko waxee léegi léegi. Ñu ngi lay jaajëfal te di la ñaanal lépp loo xamante ni wax nga ko fi te bëgg ci saafara, incha Allah yàlla na la ko suñu borom defal te lépp gën ci yow. Ñuy remercier Ousmane bu baax, Khalifa ak papa mi nga xamante ni tey ñoom la ñu àndal ci cadrage bi ak décor bi lépp ak waa kër gi. Tey dangaa ñëwoon fii suñuy locaux biir Univers Info TV, waxtaan seeg ñun ci li nga xam ne moom mooy sa problème. Donc ñu ngi lay jaajëfal te di wax ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ñu yokk abonnement yi, yokk lépp loo xamante ni dina dooleel site bi rek, incha Allah. Ñu nit ñu leen di sasool image yu leer ak ay qualité d'image yoo xamante ni dina leen satisfaire. Merci beaucoup Ousmane, jaajëf.